Troisième combat bi la ñuy woote noonu. War a dox ci diggante ki nga xam ne moom mooy Caatu Ngayeen. Waaw waaw. Caatu Ngayeen yëkkati sa loxo. Waaw, del yëkkati sa loxo, mi ngi noonu. Sigil Junior mi ngi noonu. Sigil Junior ak Caatu Ngayeen. Waaw waaw, commentaire, partagé, abonné. Ndeysaan Baye Sall maa ngi lay ziar di la bëggee. Babacar Diène maa ngi lay ziar di la bëggee ndeysaan. Ndeye Meng maa ngi lay bëggee. Ndeysaan Ayda Ayda Jégo maa ngi lay bëggee di la ziar. Borom Géejawaay. Wala nekkuloon démb yaa doon commentaire Géejawaay ne non segmenté nag bëreegul. Segmenté yaakaar naa septième combat la war a bëree. Segmenté sixième combat lay bëree. Mais Diop dana daa mobilisé. Xoolal ma papier balaa ngi ndeysaan. Diop dana ndur na turandoo ja. Ndeysaan segmenté moo doon tuus noonu. Abi baag noonu wax ak ñaari mbëri ci digg géew bi. Di leen waxal li nga xam ne moom la règlement yi nangu ak li règlement yi bañ. Moom mooy ku soufflé moo leen di boole, suñ soufflé moo leen di tàqale. Waaw waaw, Ayda Jéego man ndeysaan nee na ma man la. Waaw waaw, yow la kay démb yaa laan commentaire démb. Kontaan naa si yow Ayda, yàlla sa jàmm yàgg. At bi sifflé na génn seen diggante. Diggante ki nga xam ne mooy Caatu Ngayeen ak Sigil Junior, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Troisième combat de la soirée, jàppante nañu ñaari xale yi. Troisième combat de la soirée moo nekk noonu. Ndeysaan Mandiaye ñi ngi maa ngi lay ziar di la bëggee. Waa di leen ba partagé leen man live bi mu yéeg. Tey bëgg naa live bi gën a yéeg. Ndeysaan waaye Diop doo xëppoo na sooma. Diop doo xëppoo na sooma. Attention ñaari xale yi. Diop doo yaakaar naa Pikine la dëkk. Diop doo bi, Diop doo junior bi Pikine la jógee. Waaye Diop doo la tuddee boppam. Ndeysaan xëppoo na sooma, xale yee yor papier blanc ya. Ndeysaan Boy Zil moo ko indi, Pikine la jógee. Ndeysaan Ayda maa kontaan ci yow. Assane bu armée ndeysaan maa ngi bég ci yow Assane bu armée. Bébé Ada bëre na ba pare. Bébé Ada dañ koo daan. Bébé Ada moo doon bëre premier combat bi mais dañ koo disqualifié. Babacar Dieng kontaan naa ci yow, maa ngi lay béggee. Nee na ma si loo nekk man la kosu bu dóor dóoraat. Ndeysaan waaw waaw, kosu dóor dóoraat maa ngi lay ziar di la béggee Babacar Jonu, kontaan naa ci yow ndeysaan. Jaajëf kosu. Waaye ñaari xale yaa ngi noonu, Caatu Ngomeen, Caatu Ngayeen ak ki nga xam ne mooy Sigil Junior ñoo nekk noonu. Caatu Ngayeen moo tent bopp bi, Sigil Junior tamit daa tent, waaye Caatu Ngayeen moo tent bopp bi lépp mu weex. Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Thiès ñëwagul, Thiès mooy bëre huit septième combat bi. Ndigal maa ngi lay ziar di la bëggee Ndigal Gomis. Waaye ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante bi yàgg na. Jàppante bi yàgg na. Jàppante bi yàgg na, mu ngay jéem a buux moom Sigil. Ba duñ jëlee. Ah, génne nañ saako ya. Génne nañ saako ya. Abi bi da leen di woowaat ci digg géew bi. Waaw waaw, xale yi bëre nañu. Xale yi bëre nañu ba génn saako yi. Abi du joxe avertissement. Waaw waaw, ndax dañoo bëre ba génn. Ahmed Fall maa ngi lay ziar di la bëgg, nee na Kër Massar yaa tout. Ndeysaan jaajëf Ahmed Fall, kontaan si yow. Attention, jàpp na jàppante waar ñaari xale yi. Diggante ki nga xam ne moom mooy, diggante ki nga xam ne moom mooy Caatu Ngayeen ak Sigil Junior, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Troisième combat de la soirée. Tey naa la ki nga xam ne mooy Les Production moo ñu fi woon ndeysaan. Tey nekk première édition am wala première journée am ndeysaan, di ko jaajëfal moom Les Production.
Borom Les TV bi Balla après mooy ñëw, bi Balla après moo war a ñëw diggante ak moog Diop 2 Junior la moom bi Balla. Bi Balla ak ki nga xam ne moom mooy ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu ba léegi. Jàppante bi yàgg na, combat bi nag gëm naa mu dem mi-temps ndax ñaari xale yi dañoo xaw a tolloo. Arbitre bi atte na leen waale ci digg géew bi wala nee na bëre leen. Ndeysaan, monsieur Waly Diouf moo nekk noonu, mooy arbitre combat bi. Sifflé waat na génn seen diggante. Ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngay léewtoo waat, jàppante waat nañu, jàppante waat nañu ñoom ñaar. Attention, attention, Caatu Ngéyeen daw na songu, jàppante nañu ñoom ñaar. Jàppante nañu ñoom ñaar. Caatu Ngéyeen ak ki nga xam ne Caatu Ngéyeen ak Sigil Junior ñoo nekk noonu ba léegi. Seen combat bi nag mi ngi bëgg a yàgg. Arbitre bi baadu atte, c'est la mi-temps. Waaw, bëri nañ 5 minutes. Habib Diop maa ngi lay ziar, Habib bu fii sa Pathé maa ngi lay ziar di la bëggee. Mi ngi noonu deuxième mi-temps bi, ñaari xale yi ñëwaat nañu, ñaari xale yi ñëwaat nañu ci deuxième mi-temps bi leen nekk noonu. Waaw, Fils de Pathé bu yëmbal ndeysaan, moom Fils de Pathé. Habib Marisane maa ngi lay bëggee. Attention, ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante waan nañu, jàppante waan nañu ñoom ñaar. Diggante ki nga xam ne moom mooy Sigil Junior ak ki nga xam ne moom mooy Sigil ak Caatu Ngéyeen ñoo nekk noonu ba léegi. Seen combat bi mi ngi bëgg a yàgg. Ñu ngi ci li nga xam ne moom mooy deuxième mi-temps bi. Ñaari xale yaa ngi noonu. Caatu Ngéyeen, Sigil mu ngi koy puus, baaru génn saako ya, baaru génn saako ya. Attention, attention, combat bi war na fee jeexee. Dëgg sees wala dina ko tëgg sees wala du ko tëgg, war na ko ndomba, da koy daan wala war na ko ndomba, war na ko ndomba, penalty la, penalty la. Attention, ah waaw, Sigil daan na ko, Sigil daan na ko, Sigil Junior daan na ko, Sigil Junior daan na ko, Sigil Junior daan na ko.